Mbokk internet yi, ñu ngi fii ci foire REP, taxaw nag ci partie volaille bi. Volaille bi ki ma fekk, grand Charles na ñëwoon nii. Tur bi nan la?
Tur bi Baba Ndiaye la.
Baba Ndiaye, tey yaa exposé fii ci côté volaille bi.
Waaw, tey maa fi ñëw, maa ak sama copain bi Amady Ndiaye, ñoo bokk liggéey bi. Ak suñu benn frère Babel. Ñun la waa Ndiaye et frère. Waaw, ñoo yor bergerie Ndiaye et frère.
Ok, tey ngeen exposé ay sujet quoi. Côté bi li fi nekk lan la?
Waaw, côté bi ay oie ñoo fi nekk, ay canard pompon, canard yi, ay oie yu différent tamit ñoo fi nekk. Am nañ fi ay oie de Siam, oie de Guinée, oie de Toulouse. Waaw.
Oie de Toulouse, Siam, Guinée, mooy ça veut dire que la mooy seen différence yooyu?
Waaw, seen différence mooy race yi. Gisoo Guinée bële mooy bi am tête bu ñuul bi. Ak yii bokkuñu. Bii nii ak bu am tête bu weex bii bokkuñu. Waaye bii Siam la, bii Guinée la, bii Toulouse la, waaw.
Ñoom lan mooy seen njëriñ?
Ñoom daanaka décor la.
Ah, pour
Et puis tamit li ci ëpp solo, ay gardien lañ. Waaw, parce que dañuy alerter.
Ay yi nga xam ne ñoo am fii mooy xale jigéen ñi, ñu jigéen comme jigéen ñi moom la ñuy wax box 26A, box 26B, box 31A.
Dinañ xàmmee seen borom ki leen di jox, ki leen di xontu.
Dañ ko xàmmee.
Dañ koy xàmmee.
Ok, mais bu ñu gisee ku xamul?
Buñ gisee kuñ xamul rek, dañuy alerter, dañuy yuuxu, dañuy wane ni kii nii bokku fi.
Ah ok, ah loolu am na solo. Tey exemple ñoom seen boof nu muy demee? Yow boo leen soxla woon tey bu ndaw, da nga koy jëndi nen bi ñu boofal la ko, wala ñoom ñoo koy boof?
Non, ñoom ñoo koy boof. Ñoom ñii, ñun waa yu ñu yor yëpp ay boof. Waaw, ñoom ñëpp ay boof.
Da koy boof.
Waaw.
Ñoom bu ñuy nen en général, seen nen ñaata nen lay toll?
Ñoom dañuy nen ba 30, 25.
Nenoo ko.
Waaw, saison bi yëpp mun nañ koo nekk di nen, duñu arrêté, posé lu yàgg, commencé waat di nen.
Saison bi comme exemple bu ñuy nen tey dañuy nen exemple ñaata wala par ñaata mois la ñuy nen?
Waaw, ñoom du fekkee commencé nañ nen, duñ nenee tey, dañuy tëbal benn fan. Noppalu, xëy suba nenaat.
Tey benn ñaata nen lañ comme?
Tey benn la ñuy nen.
Tey benn.
Tëbal suba. Ginnaaw suba ñu nen.
Ah ok, noonu la ñuy def. Léegi yooyu ñoom da nga koy dajale ba lu bëri ñu boof ko wala par benn la ñuy
Waaw, man ñun nag système bi ñu ciy liggéeyee mooy du ñu nenee, dañuy récupérer seeni nen. Jox ko copines yi ñu bëf ko, ñoom ñu noppal leen.
Ñoom ñu noppal leen.
Waaw.
Copines yi ñoom copines yi da ngeen a am ay copines spécial pour boof?
Waaw, am nañ copines yoo xamante ni ñoom dañuy boof, ñu jël seeni cuuj dugal ko ci machine bi, ñoom ñu bàyyi leen ñu boof nen oie yi. Ñun noonu lañ koy liggéeyee.
Parce que nenu oie ñoo gën a bari wala?
Waaw, nen oie ñoo gën a ngand quoi. Waaw, ñoo gën a rëy, pour nga dugal ko ci machine mu toj dafa xaw a jafe.
Ah ok, ngeen remplacer nenu oie yi par copine yi, jël copine def ko ci machine bi.
Voilà.
Parce que moo gën a ndaw.
Moo gën a ndaw.
Jël oie yi jox ko copine yi.
Jox ko.
Ñoom est-ce que ñoom duñ def remarque bi, duñ ci am problème?
Déedéet, copine moom amul kii boobu. Moom mun nga ko jëlee muy boof, nga jëlee ko fii yóbbu ko ba Touba. Mu continuer di boof.
Macha Allah. Ah loolu liggéey bu rafet la. Loolu stratégie la. Kon daal waaye ñoo nekk fii.
Waaye ñoo nekk fii, waaw.
Tey nag ñëwaat nañ ci fii, ay dafa ay pigeon wala ay seko la?
Waaw.
Ay lan la?
Fii ay pigeon ñoo fi nekk. Li ci mel ni
Bi premier bi nii.
Première bii ñu nekk nii, ay jeune couple beauté la. Ay beauté allemand. Waaw, ñoo fi nekk. Pour décor la. Waaw.
Mais duñ leen bàyyi ñoom ñuy naaw?
Non, ñi duñ pour, ay pigeon casé lañ.
Ah, case rek lañuy nekk.
Casé lañ, waaw.
Mais même lu ñu yàgg yàgg ci kër gi, amoo droit bàyyi leen ñu naaw?
Non, parce que lii pigeon bu am valeur la quoi.
Ah, ok.
Waaw, pigeon bu am valeur la, race la. Kon donc mënoo ko bàyyi muy naaw ko ñëw.
Ok, ñu ngi ci deuxième case bi, fekk fii noir et blanc. Ah, deuxième case bi fekk nañ fii noir et blanc.
Waaw, pigeon yi ñu gis yi si case bi, deuxième case bi, ñoom ay kas ay kii lañ, ay non, ay carabete chinois lañ.
Carabete chinois.
Waaw, ay carabete lañ.
Mais dañoo rafet ñoom.
Ñoom ay carabete lañ.
Ñoom fu ñu jógee? Xamoo ban dëkk lañ jógee?
Carabete ñoo dañuy jógee lu fu mel ni Allemagne, France, gaa na leen importé leen di fii, après ñun ñoo koy liggéeyaat.
Mais paire yi ay ñaar lay jar?
Paire bi paire jeune la, ñu ngi koy jaay 45 000.
45 000. Waaw. Macha Allah. Ñoom yow instant bi ñoom amu nenagun fi?
Non, ñoom ay jeune lañ. Nenaguñ, seen i parents ñu ngi kër ga.
Ah, Yi yaa dañoo leen jël wala leen juddule?
dañoo yor ay doom moo tax. Ñi dañ leen juddule kër ga.
Léegi ñoom bu ñu nenee nii, exemple ñoom ñaar jours lañ koy boof?
Ñoom 15 jours la ñuy bëf.
15 jours.
15 jours la pigeon di bëf.
Ginaar mooy 21 jours.
Waaw, ginaar 21 jours.
Ñoom Ok, beneen bi.
15 jours la ñuy bëf.
Kii tamit ba tey beauté la, beauté allemand la. Waaw, kii ba tey beauté allemand la, paire zone la. Ak benn femelle am, femelle noire. Waaw.
Kii tamit moom it.
Kii tamit paire zone la. Waaw, ay beauté allemand lañ, ay nouveau souche yi la quoi. Waaw, yii moom nouveau souche la.
Ñoom tamit dañuy comme nee rek.
Ñoom tamit pigeon casé lañ. Waaw.
Yi rafet naa, yi moom marron yi mu teg ay.
Waaw, yii ay lynx la. Lynx moom éleveurs yi mag yëpp xam nañ ko parce que pitaxu mag la daal. Ci pitaxu noble la, noble yi daanaka ñoo ko daan yar. Waaw.
Macha Allah. Ça veut dire que noble, ça veut dire que.
Waaw, doonul pitax, nekkul woon pitax bu yomb. Waaw, doonul woon pitax bu yomb pour nga am ay jamono, pour nga amoon ko faaw nga génne xaalis bu bëree bëree bëri.
Ok.
Waaw.
Macha Allah, partie pigeon yaa ngoog Samagal TV, gis ngeen, c'est de l'art. Ñu ngi ci élevage. Élevage dafa boole ñaar: élevage sàmm la, business la, mais art la, parce que xeetu mala yi rek am na lu ñuy dund, lu ñuy dundee ci àdduna lu bëri loo xam ne rek tubaab bi ci mala la ko inspiré. Même avion ci ay pigeon lañ ko inspiré. Loolu laa leen wax. Ñëwal Samagal, ñu ngi ci partie ginaar yi, jóge nañ ci oie dem pigeon. Ginaar ni nga ko ordonné naa sene ginaar yi, waaw.
Waaw, fii ñu ngi fi def ay couple caillute, benn mâle caillute, benn femelle porteur. Mi ngi koy am bu baax. Waa, kii caillute la, cochin blanc. Kii femelle caillute la. Waaw, mâle bi moo nekk na le, mooy bu ñuul bi. Ñii ay suusu importé lañ. Suus bi suusu importé la, ñu ñoo ko jël liggéeyaat ko, génne si doom yi. Waaw, yii ginaar yi ñu mooy nouveau suus yi, mooy cochin.
Ay ñaata mois la ñu am?
Waaw, bii am na ay année parce que mi ngi si 3 ans am. Waaw.
Ñaata at la ñuy dund?
Ginaar mën na dund, du entretien bi baaxee, mën na dund ay at yu bëree bëree bëri. Waaw, na entretien bi baax rek.
Dëgg de.
Nekk set, fu muy nekk set, li muy lekk set, li muy naan set.
Mën na dund ay at.
Mën na dund ay at, ça dépend ci entretien bi rek.
Yàlla.
Waaw.
Waaw, parce que li nga xam ne ci ginaar, man dama ko seetlu. Parfois ngeen gis benn ginaar bu ne ci koñ yàgg fa lool di ko koori ko rek.
Wallaay, ginaar moom mën na dund ba 5 ans, 6 ans, mën na ko def, waaw.
Yéen seen père la.
Waa, ñii nag ak seen trio bi ñu indi fii, jaay ñu leen, mais ñu ngi dinañ yegg ba 300, 250 trio bi, waaw.
Beneen bi fii.
Terminé.
Na génn. Box 49A na génn. Yooyu ñooy huit agnelles yi nga xam ne ñoo qualifié.
Waaw.
Kii mâle herminé la, femelle la moo ngi nee ci biir. Ñoom tamit seeni parents ay importé la. Léegi si lañ am si doom yi, doom yi ñoo nekk nii, waaw. Man maa koy ba mu nekkee cuuj ba léegi sama loxo la nekk.
Nenu Brahman moom dégg naa moom tamit da nga yóbbu ñu boofal la, moom ay couveuse boof wala.
Waaw, ñoom ñii ay couveuse ñoo leen toj, waaw.
Ñaata temps la si yow?
Ci mi ngi si deuxième année am, maanaam mi ngi si 2 ans am, waaw.
Bee mooy femelle.
Femelle bi moom un an la amagum.
Wàccee ko fi.
Mi ngi soog a déclenché ay doomam, mi ngi sama kër, waaw.
Aja, ñu ngi fi, waaw.
Waaw, fii ñu nekk nag ay naat ñoo fi nekk. Ñun ay jamono naat yee lañ xam, ñun naat yee lañ xam ak naat yu weex yi. Lii ay naat français la, lii ay importé la, ñun ñoo ko indi.
Boo xoolee seen der yi moo gën a clair.
Voilà, lii dañ ko fi indi ngir produire ko, ngir changer ñun couleur naat bi ñu am. Ci loolu la ñuy liggéey, moo tax ñu jël ñu jënd ko def ci xaalis bëri ngir produire si.
Ñoom na seen nen da nga leen, ñoom it dañ ñooy boof wala da nga leen di boofle ah?
Ñoom dañ leen di couver, du ñu nenee, dañ koy jël dugal ko ci machine bi mu boof ko, parce que dañoo bëgg production bi yaatu, éleveurs yi am ci, suñu naat yi mën a changer, gën a am doole, waaw.
Ñoom en général ñoom Seen boofu nu muy demee ñoom comme ginaar rek wala?
Waaw, ñoom comme ginaar rek la ñuy boofee, waaw, comme ginaar.
Même durée?
Même durée, 21 jours.
Bii nag?
Ñoom dañ leen di couver, du ñu nenee, dañ koy jël dugal ko ci machine bi mu boof ko, parce que dañoo bëgg production bi yaatu, éleveurs yi am ci, suñu naat yi mën a changer, gën a am doole, waaw.
Ñoom en général ñoom seen boofu nu muy demee ñoom comme ginaar rek wala?
Waaw, ñoom comme ginaar rek la ñuy boofee, waaw, comme ginaar.
Même durée?
Même durée, 21 jours.
Bii nag?
Mâle bi fauve la, femelle bi fauve la, mâle bi noir la, maanaam noir rouge la, col bi rouge la, yaram bi noir la, waaw. Orpington, waaw, ci mën nañ ko wax Nigéria doré, mën nañ ko wax noir.
Décor la moom.
Ah, moom décor la, pour décor la.
Lii daal boo bëggee sa kër yaa ñi ngay dund di gis, di leen gis di bëgg rek ngeen leen fa.
Waaw, pour loolu la, parce que ginaar day jar 2500, ginaar day jar sax 1500, mais ginaar buy jar ay junni moom, loolu pour décor rek la mun doon.
Waaw, ok, nice na. À part ça.
Si ñoo nekk nii, suñ la jaayee pigeon, mun na la jaay fi muy lekkee, fi muy naanee. Suñ la jaayee ginaar, dañ lay jaay fi muy lekkee, fi muy naanee. Accessoire yëpp a ngi fi, ay case péris, waaw, lépp lañ fi yor.
Kon seko yee des ah.
Bagage yi ñu ngi nekk ci ñett surface, parce que waaye ku ko bëgg mun nga, du fekkee Caaroy Géej jege na la, mun nga ñu woo, ñu am kuñ la boole Caaroy Géej, parce que suñu benn frère mi ngi fa muy Babel. Pikine Icotaf, tali syndicat cité Sëñ Mansour. Ku bëgg tamit lu mel ni cage yi, pigeon yi, oie yi, ginaar yi, suñu benn collègue mi ngi fa, Ahma Ndiaye, moom mi ngi Pikine cité Sëñ Mansour. Ku jege Caaroy tamit, zone Yëmbal bi, man maa fa nekk, man Baba Ndiaye. Ku ma woo sama numéro 77 973 31 49, foo mën di nekk, bagage mën na la fa fekk.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Kontaan nañ.
Kontaan nañ, ñoo gën a kontaan.